Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Li xewoon ca koñu Maimouna Ndour Faye gannaaw ba mu wàccee ci émission bi mujj daal, agression bi am ci moom, journal bi def na ci ab leeral bu baree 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 bare. Ca biir loola nag ay réaction ñu jël ci ñaar, Barthélémy Dias ak Papa Djibril Fall, nan la ñu gisee mbir yi?
Ki ñu dal ci kawam tey muy soxna Maimouna Ndour Faye, dafa mel ni ci société bi yëpp lañ dal ci seen kaw. Donc nit ki di am xibaar ci loo xam dina ko ñoŋal dundam tey ak ëllëg. Xibaar boobu dafa mel ni mu xiif war a lekk, mu mar war a naan, wala gëmmentu war a nelaw, c'est vital. Seen dayoo joxuñu leen ko, ñuy liggéey dans des conditions difficiles, vous travaillez dans des conditions précaires et difficiles. Donc loolu mooy dëgg. Loolu nag mënuñu cee teg di jam ay paakaak, di dóor ak di xaste ak di saaga, alors que man mi di wax ak yéen, en tant que journaliste, j'ai subi pas mal d'agressions verbales, de menaces. En tant qu'acteur politique aussi, j'ai été victime d'agression. Gis ngeen ko yéen ñëpp. Gisu leen ñu tiim fi sama oto, dóor ko ay xeer, lu nekk ma daj ko. C'est ça la vérité. Voilà, donc loolu lañ jàpp ne c'est inadmissible, c'est inconcevable et ça ne peut pas continuer et il faut pas céder à la peur. Jeex léegi, boo wuuteeg nit xalaat, suy wax da nga koy yuuxu. Boo wuuteeg nit xalaat, suy wax da nga koy saaga. Boo wuuteeg nit xalaat, loolu nag échec la, échec collectif la.
Pour manifester mon soutien au monde de la presse, mais di profiter tamit ci occasion bi pour interpeller bépp patron de presse. Maa ngi déglu ci kaddu yi parce que suma yaram lu may yëg ndax Maimouna Ndour Faye dafa doon lu moom lu diis ci man, parce que am na yenn jëfin yi ku ko def, ngay woote yow mi jullit nga wala ngay woote yow mi catholique nga, ala kulli aal yow xaw ma ban diine nga bokk wala wante yow da nga xaraam, te ku xaraam yaa xam ban xeetu doom nga. Xam ngeen fu may waxee, ma bëgg a wax ci leer. Maintenant nag lu ci des mooy président Macky Sall moom la ñuy waxal. Am na sañ-sañ di ruube ci suuf moom su ko neexee, wante président Macky Sall nogul am sañ-sañ di jël ay samba boy ngeen xam ne ni ñoo doon dem di songi ay kër kilifa, ne dañuy taal seen kër yi, dañuy taal seen oto yi, wala dem jëli ji ay nit ngeen xam ne dañuy yor cocktail molotov sànni ko ci ay bus, rey fa ay doomu Sénégal, ñu ne dañ leen di génnee ndax lan? Parce que soi-disant dañuy deal. Loolu mooy wax ci, parce que tey jamono yu ñu toll nii dafa am ay nit am fu ñu bokk nekk dee du ñu nangu kenn di wax ne ni que Macky Sall ngi waxtaan ak seen kilifa, te loolu mooy dëgg. Ñu bëgg ko ak ñu bañ ko bëgg, loolu mooy dëgg. Seen kilifa mi ngi deal ak Macky Sall, te ñun bëgguñu wax lépp, te luñ ci xam doy na sëkk. Kon nag ku nekkoon big rek ci kaso bi nga génn démb wala bërki démb, yow mënoo xam lu xew ci biir réew.
Voilà, mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax moom Katim borom 100% Ngoyane, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax DJ LK. Voilà, ñu ngi koy jaajëfal baax di wax ni Saalum Saalum yeeg ñu bëgg Ngoyaan ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel. Ah oui.
Waaw, chaque jour kay.
Macha Allah, te man damaa bëgg Ngoyaan.
Yee, c'est bu mu teg rek may ñu ko def.
Tabarkàlla, dafa am anniversaire.
Katim, waaw.
Katim, waaw. Foofu la koy def ca Top FM. Ah. Voilà, ñu ngi koy souhaité ndax ni dafa am anniversaire le 7.
Ah, le 7.
Assane, déglu nga li xew, journal bi nag ñëwaat na ci enquête yi.
Dégg naa, defe naa dégg nga paaka mburu bi ñu jam ndaw si wuy téléphone baak ci guddi gi ak kam doon wax la yëpp, journal bi ñëw na ci. Mais ñii daal bi ñu demee def mel dañoo orienté débat bi dugal ko ci liberté de la presse, te pourtant agression lañ kii ba sax quartier ba waa koñ ba nee nañ bii mooy septième fois mu di fa am ci biir quartier ba.
Waaw, li may njëkk mooy Pape Djibril Fall ak Barthélémy Dias, damay rafetlu seen taxawaay ak seeni kàddu.
Lu ñu wax?
Ndax Pape Djibril Fall dafa ñëw ci Sénégal yi ni leen ñëw leen ma jiite leen yor réew mi. Tàllal ñu loxo. Sénégal yooyu di ko menacé.
Sénégalais yi mu ko wax.
Waaw, yim tàllal loxo Ñoo koy menacé.
menacé. Loolu fan la?
Di toj, loolu moo ko wax de.
Ay ci bismillah.
Ñoo koy menacé, buy wax ñu koy yuuxu ak di toj ay otoom tam war ñoo jiite.
Waaw.
Loolu lu ñaaw la.
Waaye loolu am na.
Déedéet, dama ne ki nga xamante ni moom nga soxla kartam, mu war laa woteel. Moom moo lay menacé di toj sa oto, boo waxee mu yuuxu la.
Waaw.
Te moo la war a woteel.
Waaw.
Loolu lu ñaaw la, ñoom waruñoo def loolu.
Waaw, Sénégalais waruñu koo def. Waaye ndax loolu am na?
Waruñoo def Su amee, su amutoon du ko wax.
D'accord.
Su amutoon du ko wax. Kon Sénégal yi nañ xam ne kii président la. Ab président nag dafa ñëw pour laaj ñu kàddu, suñu amee kàddu nañ ko jox, su waxee ñu tàcc ko, bu rombee ñu may leen ko mu jàll. Ab président noonu lañ koy def. Waaye ku ni bërit nga yuuxu.
Débat bi mu yóbbu ci liberté de la presse nag.
Waaw, liberté de la presse loolu moom yàgg na fi, yàgg nañ ko wax. Liberté de la presse amut ci gouvernement bi, amul ci opposition bi, amul fenn. Liberté de la
Waaw, Assane, lu tax lii su ma la xëccee indi la ci géew bi nga génnaat géew bi?
Déet, dama ne liberté
Maanaam affaire Maïmouna Ndour Faye bi ñëw na. Jox nañ leen kàddu, ñu jël affaire yi orienté ko fële daan ni maanaam seen gis-gis, maanaam bu ñu wuuteeg ay nit moo tax lii dal leen. Te pourtant yëf yi agression la ñu wax moom la ba indi naa la waa quartier bi li ñu wax. Daal di nii lii kat la affaire yi génneegum, waa quartier bi nee nañu bii mooy septième fois mu di fa am ñuy agressé ay nit ca koñ ba. Maanaam di dajji li Bart ak Ahmed ak Pape Djibril di wax ni maanaam affaire liberté de la presse la, loolu laa wax.
Waaw, dama ne ñoom xëy na seen gis-gis la.
Waaw.
Ñu wax ni lii mooy si seen gis-gis. Li si des nag bu yoon ñëwee ba leeral, ñoom danañ xam ba xam seen gis-gis ak li yoon wax benn la wala du benn. Loolu daal daan wax si Pape Djibril.
Waaw.
Bu dee si Barthélémy Dias li mu wax dëgg la.
Ah, dëgg.
Dëgg gu wér la.
Gone yi ñu génne la.
Maanaam kenn wërta fekk kuy rey nit nga génne ko ci kaso bi. Kenn fekk wërta fekk kuy taal ay biis nga génne ko ci kaso bi. Kenn wërta fekk kuy sàcc nga génne ko ci kaso bi. Loolu moom du dëgg, du yoon. Kon nag ñi génne ci kaso bi xañ naa dañ koo doonut moo tax ñu génne leen. Mais buñ ko doonoon kenn du leen génne. Waaw, nee na kuy def loolu kenn waru laa génne. Kon ñay def loolu génne wuñ leen, ñi génne defuñu loolu.
Ah, kon Barth daa juum daal.
De man loolu laa analysé, dama ne kuy def loolu kenn waru laa génne ci kaso. Kon ñi génne dañuy jàpp ni ñoom defuñu loola.
Ah, ñu génn.
Génne nañ ñëpp. Kon ñi taxawoon nag daan ne taaloon nañ fi ab biis, nañ leen taxaw li ngeen waxoon amut.
Waaw, moom léegi lu mu ko orienté yow ànd nga ci ak moom.
Maa moom li mu wax dani.
Waaw, parce que lii dafa nekk en cours d'enquête.
Waaw.
Ñuy enquête, mais ñoom ñi ñëw orienté xel yi daal ñi génne ci kaso bi la. Te lii lépp affaire deal moo ko waral, ñoom loolu la ñu wax.
Maam dañuy waruñoo génn ñooñu ci kaso bi, reykati nit yeeg nangam nangam.
Non, dañuy Assane dégg nga ni wax ma fontoo yow.
Waaw, maa ngi si yow loolu laa wax di.
Ayca.
Moo tax ma ne ko ñooñu génne wuñ leen kaso, ñii ñu génne kaso duñ reykati nit. Dañ leen a tuumaaloon te tuuma ji dem nañ ba xam ne du dëgg, ñu génne leen. Kon nag ñi leen tuumaaloon lañ war a woo teg leen ci pénc mi, daal ni leen lan moo tax ngeen tuumaal ay gor, lan moo tax ngeen ñu di ñuy fen, lan moo tax ngeen ñu wax leen lu amut. Jàpp ay gor tuumaal leen ni dañuy taal ay biis, jàpp ay gor tuumaal leen ni dañuy def nangam, dañuy def te dara amu ci. Ñooñu lañ war a attaqué wax leen beneen beet, kenn ku ci jël kàddu daa war na jiite président Macky Sall.
Daa waroon a jiite.
Waaw, ni ko lii lépp responsabilité président Macky Sall la, ndax moom lañ dénk matukaay yépp pour mu aar askan wi.
Waaw, insécurité daal.
Lépp moom lañ ko dénk. Kon nag bu demee ba nga xamante ni askan wi dara dal na leen léegi ni cocc, président Macky Sall mooy responsable bi. Maa ngi dégg nga ni def na tweet.
Waaw.
Moom mu def tweet bi, li mu waroon na njëkk a def ni maa ngi jéggulu askan wi.
Waaw.
Ndax lii sama responsabilité la. Man maa war a wut sécurité bu doy. Waaye maa ngi topp politique bi,
moom tamit fii ñoom Pape génne fa la génne liberté de la presse.
Waaw, voilà. Léegi nag liberté de la presse bi moom waru si woon a génne, man war na génne mooy sécurité bi, dinaa dolliwaat sécurité bi. Dinaa gën a jëlaat matukaay yi, dinaa gën a te xam ne responsabilité bi moom la, du kenn ku dul président Macky Sall. Na jël ay matukaay si askan wi, fexe suñu dundin ñoŋ. Ñu toppatoo ñu, fexe fu ñu bëgg a dem dem, fu ñu bëgg a dikk dikk.
D'accord.
Man na ko ndax couvre-feu baa ngi nii, ñëpp dañoo nekkoon seen kër yi, kenn génn.
Wax nga dëgg de.
Donte sàcc yaa ngi continué woon di sàcc alalu jàmbur yi, di sàcc xari jàmbur yi ak dagg magasin jàmbur yi di raw. Waaye teewut mu war a mën a taxawu askan wi seenu nekkin ba mu mën a ñoŋ.
D'accord.
Jërëjëf, 50-50.
Waaw, lii moom 50-50 la.
Li 50-50.
Waaw.
Alaaji, ginnaaw li xew lépp nag, waa koñ ba wax nañu, enquête baat ma ngay wëy, waaye nag bi ñuy déggee politiciens yi ma la wax ak ñi ci jot a àdd daal, li ñuy wax dafa wuuteeg la waa koñ ba wax, maanaam dugal nañ ko daal ci ay affaire politique ak liberté de la presse.
Waaw, xam nga ñaari inspecteurs yi moom ñu efficace lañ.
Ñan la?
Ay nañ lool enquêteurs yi quoi, ñaari enquêteurs yi, parce que ñoom bi mbir mi ne këtt ne jonn rek, nee nañ fii la.
Waaw.
Waaw, joxoñ nañ ko ne fii la. Loolu nag day wane rek ne bon, Barthélemy, bon, mën nañu comprendre quoi, mais Pape Djibril Fall mi bëgg laaj réew warta dégg teel ne damm na.
Pape.
Waaw, parce que waroon na gën a prudent quoi, parce que prudence dafa baax. Dara bu xewee nga ne tekk. Ñoom ñëpp nag mën nañ dem seeti ji Maïmouna Ndour Faye, bu ñu ñëwee mettitlu, mais déglu, parce que mën nga naqarlu ne vraiment lii xew ni metti na, waaye nañu déglu, respecter aussi tamit les enquêteurs. Nga ne li xew yëpp ñi ngi suivre, mais ñi ngi xaar ba xam fan la yëf yi jëm. Ñu déglu enquêteurs yi. Mais bu fekkente bi da nga ñëw di orienter enquêteur bi di ko jëmale feneen, man defe naa ni sax loolu bokk na ci li tax waa quartier ba jóg, parce que waa quartier ba tamit mën nañu mer, parce que dégg naa ku wax ni sept agression am na fa ci un mois.
Waaw, un mois bi, mais weer bi
te benn siiwu ci. Nee na bii mooy septième agression boo xamante ni bi am na ci koñ ba. Comprendre nga?
Si.
Pourtant joxuñu ko woon, kenn joxu ko woon gëdd. Jàpp naa moom may mun a nag fi mu toll tamit moo tax ñu mën a jox mbir mi gëdd. Waaye defe naa ne bi waa quartier ba génnee, kersa am na ci ñi nga xam ne bii jëloon nañ yëf yi di am fuñ ko jëmale. Donc defe naa ni bu ñu tëddee, bu ñu kiyee, dinañu rus.
Waaw.
Parce que am na loo xamante ni bii xas nga ko ba wax ba pare, te wax ji moom mi ngi des.
Wallaay wallaay.
Te enquête yaa ngi ñëw di leeral, di wane ni fa nga doon jëmale mbir yi du fa. Te yow nga war a dem campagne yi, nit ñi ban bët lañ lay xoolee, yow mi leen di wax? Ah.
Wax nga dëgg de.
Donc dafa am yoo xamante ni tey Ni nga ci bëggoon a jariñoo mën na laa yàqal lu gën a rëy li nga xamante ni bii tey moom nga ci doon viser pour am ko ci.
mu leer ne wax nga leen lu dëgg.
Lim lay yàqal mën naa rëy trop, parce que yaa ngi tuumaal ñoo xamante ni bii ña leen dencoon génne nañ leen, daa dee xam ne ñii defuñu dara, ñu bàyyi leen ñu ñibbiwaat seeni kër. Nga di leen tuumaal, yaa ngi tuumaal ñoo xamante ni bii jàppoon nga ni yëf yi affaire kii la, affaire politique la ak affaire yooyu. Fekk ne mbir mi mi ngi nekk, mi ngi commencé di jëm tournure boo xam ni mi ngi jëm ci côté agression la rek. Waaw, loolu nag dafa am tamit leneen lu muy firnde. Gis nga man sooy bu
Alaaji.
Su ma doon politiciens yi, dinaa moytu di taqal Ousmane Sonko. Waaw.
Lu tax?
Parce que li tax may moytu di ko taqal, saa yuñ ko taqalee dana metti lool ci njëlbéen gi, mais buy raxasu, bu mbir mi di lenqaliku di set, da koy gën a yëkkati rek ci kaw. Yow mi ko taqaloon da ngay gën di tuuti. Mën nga wax nag wax ju rëy, gaa yëpp di la partager fu ne, waaye di nga jékki-jékki naan vidéo boobu ñuy partager ndax amut ku ko am, supprimer ko.
Waaw.
Di nga toppaat pour ñu supprimer ko.
Maanaam di dabu booy naa leen.
Di dabuwaat booy, supprimer leen loolu, waaye damaa xaw a juum quoi.
Am na ñu ci Lijjanti numéro booy sax naa leen.
supprimer loolu. Waaw, booy dindi leen quoi, kii boobu nga dugal ci kii bi noonu, dindi ko quoi. Loolu ma waxoon foofu noonu démb, supprimer waaye dindi ko, parce que maanaam say wax mooy mujj yow doon sab karawaas bi lay duma. Maanaam li ngay wax ci jamono ji nga koy wax, da nga koy wax ak mbégte pour dal ci kaw nit, mais maanaam day mujj doon ab karawaas boo xam ni foo déggee ni ko fi mu toll nii tey, da lay wóor ne la Barth bu ne woon saraax dugg ci mairie ba gis kuy déglu kii dafa ba saay coupé kii. Am na yoo xam ne kenn ñemewutut a taxaw naan ko sa intervention bi nga def fii bi mu koy wax bis boobu gaa yaa ngi koy partagé di nga dag, waaye non, affaire fi nga dóor foofu la. Mais tey buñ ko koy tegalaatal, kenn ñemewut a, maanaam nit ñi sax ñoo dut amati fitu ñëw di ko tegal naan ko li nga waxoon nii ci kii bi nii Day mel ni da nga koy Gàccaal.
gàccaal.
Tey ñoom ñooñu doon wax loolu yépp, dañuy mel ni wax ji buñ koy waxaat ci seen kanam, day mel ni da lay gàccaal. Maanaam yi wax ji mooy wëlbatiku doon karawaas bi lay duma. Kon moo tax il faut balaa ngay wax dara nga mesurer ko, xool ko bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Parce que tey tuumaaloon nga ko, Yàllaa ngi dogal, enquête yaa ngi dem jëm foo xamante ni fii enquête yi mooy la te ka nga xam ne moom nga tuumaaloon yorut enquête, yoraanut enquête.
D'accord.
Te pareen saa il faut respecter ñi nga xam ne bii loolu mooy seen liggéey.
D'accord. Mu mel ni
nga bàyyi leen ñu def li ñuy
mu mel ni sànq yaa ngi doon mel ni luy dugg foofu sax, waaye yaa ngi ko doon brosser te bëggoo cee xuus carrément. Léegi jubóo bi ñu doon xalaat ci diggante Khalifa ak Pastef ba mu wax ko, lii dafa am lu mu ciy yàq parce que dafa mel ni yaa ngi ko doon brosser.
Waaw, xam nga man mës naa la wax fii ne la man jàpp naa ne Khalifa Sall ci gis-gis ni Barth day wax ni mooy kilifaam, waaye gëm naa ne Khalifa Barth doxalut rôle boobu.
Respecté wu ko.
Doxalut rôle bi, doxalut rôle bi dëggantaan.
Lu tax?
Parce que ñaari wax yi dafa doon guddi gu bët guddi guddeeg bëccëg. Parce que bërki dem mënoo feete Khalifa muy wax ne danañ juboo te man ak moom far force dinañ juboo, man ak Ousmane Sonko danañ juboo.
Waaw.
Nga wëlbatikuwaat dégg Barthélemy dem waxaat wax ji mu wax ni nga teg ko. Mu wax ko nga xam fi mu ko jëmale. Comprendre nga?
Waaw.
Te lépp xew ci semaine bii ñu génn.
Maanaam kii day ñaw, kii di tepp.
Waaw, dafa mel ni kon ñooñu yëgoowuñu ci li ñuy def wa ilaa.
Am na ku respecté wul moroom.
Waaw, am na koo xam ni kii dégluwut moroom ci. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li mën a ne. Waaw, te donc nag loolu bu fekkente ni bi am na rek, peut-être que ni kii victime lay doon. Xam nga loolu yëpp nag day delluwaat ci Khalifa. Moom yëgoon na ni am na loo xam ni waru ko jox Barth muy mairie bi.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko moo fipp xëccu pour jël ki nga xam ni mooy Barth teg ko ci mairie bi pour mu nekk ci mairie bi.
Si.
Nekk candidat mairie bi. Mais Khalifa am na lu mu gisoon ba taxoon bugg ko ko woon a jox.
Waaye ñu ne kii Rose la kii yoon.
Non, Soham moom la moo nekkoon candidat am.
Soham Wardini
Na lu mu gisoon quoi. Waaw, xam nga aussi tamit, xam nga Barth Yàlla mooy kii, xam nga mi ngi nele di wane ni ñii nga xam ni ñoom la ñuy libéré ay violence la ñuy def ak yooyu. Li xew fii bërki de démb rek moom lañ ko tuumaal.
Waaw.
Comprendre nga, gis nga Yàlla ni muy àttee. Àtte yu extraordinaire, gis nga li xew rek. Gis nga li xew Grand Yoff moom lañ ko tuumaal.
Grand Yoff. Si.
Yaa ngi dégg? Am na loo xam ne xewoon na fii fan yële passé ci fetal yeeg.
Waaw, gis naa sax waa booy génnewaat vidéo bi mu yor fetal di fetal.
loolu aussi tamit Gaa yaa nga ko koy tuuma, ñu ngi ko koy waxal. Donc dafa am yoo xamante ni bii tey moom Barth bu bëggee ñëw am loo xamante ni bii tey dafa bëgg a jël loolu am ku mu ko féetaleel tamit beneen kii day am.
D'accord.
Waaw, di wax gaa yi tamit kii maa ngi ko dégg élément Barth, dégg naa ko l'autre jour mu wax wax ju am solo. Benn waaye daf ko laaj li xew nii loo ci wax, mu tegal ko benn vidéo boo xam ne waxoon na ci problème mu taxaw Dakar ak Pastef.
Pastef.
Mu wax ne am na yu may gis yoo xamante ni bi rafetut. Comprendre, mu tegal ko vidéo boobu quoi. Parce que man wax dëgg fa Yàlla gis naa ko, mais nit la koo xamante ne ki tamit xam naa ni kenn du koy kenn du koy yab ba di ko dugal ci yëfu caaxaan.
Waaw, moom politique bu nite lay politique moom.
Maanaam am na dignité am quoi.
Si.
Nit mën nga ànd ak moom ba noppi, mais aussi tamit mu doxale ne mais nga am sa dignité, am sa kii, te boo ko déggee muy wax nga gis ni loolu mi ngi ci moom.
Ok.
Waaw, nit la koo xamante ni parce que waxoon na lii ne am na yu may gis yoo xamante ni bii jaaduwut.
Tabarkalla.
Benn adversaire rek lañ am, nañu concentré wu ci adversaire boobu.
Muy Macky Sall. D'accord.
Waaw, donc nag yii ngay gis nii nag kii la, mais adversaire bi moom daanaka moom jeex na, pare na, comme que waa këram ñu ngi naan ko démissionnel sànnil Sénégal.
Sànni Sénégal.
Ah, loolu lañ ko wax di daanaka. Asaaloo ko
Assane waxu saa waxuñu ko lool de, dañ ñu ko rek démission non démissionné.
asaaloo réew bi.
Non, démissionné daa am fu muy tege. Bu ñëwee di démissionné day dem conseil constitutionnel. Léegi daal di bind lettre de démission.
Sooy liñ ko wax daal leer na, asaaloo asaaloo réew bi.
Non Alaaji. Non, Alaaji, buy démissionné day bind lettre yóbbu ko. Léegi nag mën naa dem conseil bi ni ko léegi ñun les sept sages, ñun sept sages yi pare wuñ pour nga démissionné, teel teel réew mi ba nangam. Loolu kay mën nañ ko wax Alaaji, du sànni réew mi. Mais bu ko sànnee ma for ko nag, fii la koy sànni, fii ma for ko.
Boo ko foree ku lay dégg lay jaf.
Su ma ko foroon nga xam, su ma ko foroon de fii laay soppi palais bi.